Ñu jox kàddu gi Sëriñ Jili Mbàkke moom Sëriñ Souhaïbou Koso. Kàddu yi nga xam ne moom la sëriñ bi yëkkati woon te lu bari ci mbooloo mi dabe si waat nañu, incha Allahu taala mu gën koo résumé, leeral ko ngir ñi nga xam ne ñooy door a jot jataay bi ñu man koo déggaat, incha Allah. Bismillah.
Aouzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Barke Borom Tuuba. Asalaamualeykum wa rahmatullah. Mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu bu baax te di leen ziyaara, di baalu ñëpp àq tey baal ñëpp àq, di ñaan sunu Borom def ñu ay jullit xàqan, def ñu ay murit saadiq, xiir ñu ci jub te saxal ñu ci ba faaw, jàpp na la ñu ngërëmal Serigne Touba. Ñu ñaan sunu Borom def nu ñu doon taalibe Serigne Touba yu Serigne Touba nangul seenu taalibe. Gannaaw loolu nag, ñu jéem a yëkkati kàddu yoo xam ne kàddu yu ndigal la, bàyyi ko ci Serigne Abdou Samad. Mu wax ne nu tënkal ko rek li nga xam ne moom la doon leeral ak mbokk yi nga xam ne ñoo fi nekk, doon ko jottali ci xew-xew yi ñu yëg ne mi ngi am fii ci Touba. Serigne Abdou Samad daa jiital soññiwaat mbokk yi ci pas-pas, ñu xam ne dëkk bii di Touba mooy dëkkub sëñ Touba ba nga xam ne ba mu koy sanc ci ay coono la ko doon sance, ci ak wéet la ko doon sance, ci mettit yu tar la ko sance woon, dund fi dund gu metti mook taalibe yam fi njëkkoon a nekkal, di ko seet ci àll bi ba mboolem ñi nga xam ne daan nañ ko gis dañoo jàppoon ne ku wéradi la, fekk bëgg dëkku Touba bi nga xam ne boroomam moo ko tànnal képp moo taxoon mu di ko seet ba melokaan yooyu fekk ko ca. Mu dikk ci dëkk bi, dëkk fi ci am mbaar, di fi jaamu boroomam, di fi ñaan boroomam ba xéewal yëpp fekk si ko fi, ñu ñëw dëkk fi ak moom. Te ñaanoon na ay dëkkandoo moom sëñ Touba ci Matlabul Fawzayni. Sëriñ bi wax ne nag dëkk bii nga xam ne bu sëñ Touba wormaaloon la, ñaan boroomam mu doon dëkkub jaamukaayu Yàlla, naan ñaan boroomam mu doon dëkkub xam-xam, ñaan boroomam mu doon dëkkub topp sunna, waaye ñaan boroomam mu doon dëkk boo xam ne képp koo xam ne nekk nga fi te nekke woo fi na nga fi war a nekke, sunu Borom génne la fi. Moo tax ak lu mën a xew, nanu xam ne képp ku nekk ci dëkk bi te na nga fi war a nekke nekke woo ko fi, ak koo mën a doon, la lay génne.
Dégg nga li may wax a ngi de, misaal maa ngi nii de, misaal maa ngi nii de, li ñuy wax de seere saa ngi nii de, gis nga ko de. Ana Abdou Dieng.
Aleykum salaam.
Kaay kaay.
Kon waa kay. Waaw, mu doon dëkk boo xam ne kon képp koo xam ne nekk nga fi te nekke woo fi ni nga fi war a nekkee, sunu Borom dana jëflanteeg yow lu lay génne, ndax sëñ Tuubaa da koo dénk boroomam ni mu ko dénke jëmmam. Daa wax ne: nafsi wa diini summa ahli walwalat wa maskani lakka wadiatun abad. Sama jëmm ak sama diine, samay njaboot ak samay doom ak sama dëkk, lépp dénk naa ko sama borom. Jëmmam gis nañ ne jaar na fu nekk te dara sikku ci, mu delsiwaat ci jàmm te kenn xamul lu ci ayibu te dara ayibu wut ci moom. Diine Serigne Touba mooy diine ji gën a mucc ayib ngir dénk gi mu ko dénkoon boroomam ak njabootam, kenn xamu ci ku dara masa ayibu ci moom, muy kiimaan gu ko boroomam defal ngir dénk gi mu dénk boroomam ak njabootam. Naka noonu itam dëkkam bii di Touba, lu fiy nuru xayib rek dana fi jóge. Sëriñ bi xamle ne ñun ñii fi nekk nag war nañoo amaat ngor, dellusiwaat, seetaat suñ bopp, suñ digganteeg sëñ Touba tam jaral nu. Képp koo xam ne am nga fi pujub néeg, Cheikh Abdou Lahad dafa waxoon ne pujub néeg booba mooy doon sa seede ëllëg yowmal xiyaam. Waaye kenn ku ne nag war ngaa laaj bu ëllëgee lan la may seedeel, ndax bu lay seedeel la nga fa nekkee woon rek la lay seedeel. Kon ku fi am ñeenti borno, jàppe sa bopp dëkkandoob sëñ Touba, da ngay dëkk ci ndigal yi tey maytandi ko tere yi.
Sëñ Tuubaa ku nekkul ci ay ndigalam, bàyyi woo ay tereem, soo ko jegee ci jëmm itam yaay ko gën a sori. Dañuy laaj itam ndax dëkk bii mooy dëkk ba nga xam ne moom la sëñ Tuubaa doon ñaan boromam ba mu may ko ko, waaye suñ borom nattuwaat ko ci génne ko ko. Ba sëñ bi di wax ne xusuuri qallat wal ahlu anni tafarraqat, sama kër ya wéet na, sama njaboot ga tasaaroo nañ. Nekk ay at ca bitti, waaye di xalaat Tuubaa. Yassir rujooyi li Tuubaa wax mi nii waqi nii adal wara wal tutib lii samma iskaana. Te loola ba mu koy wax ma nga wéet, gisatul njaboot, gisatul kenn, waaye xelam ci del si Tuubaa rek la nekkoon. Waaye ba ko boroomam dimbalee ba mu delsiwaat ci réew mi it, te tax nattu ba jeexagul, mayu ko mu delsiwaat Tuubaa benn yoon. Ba bi mu fiy jaar di jëm njaareem, sunu borom da ko wax ne ko sa dëkk bi nga gën a bëgg muy Tuubaa bu ci sa bët tege, nga xam ne bëtam tegewu ci. Jógaat na ay yooni yoon, mel ne ku fi bëgg a ñëw, waaye dañ koy gàllankoor ba dikku fi. Kon ñun ñi fi dëkke, ndax dañuy xotti war may sëñ Tuubaa ci dëkkam bi mu gënoon a bëgg? Ndax dañuy dëkk ak sëñ Tuubaa ba noppi duñ ko wóolu ci suñ jëmm, duñ ko wóolu ci suñu njaboot? Ana luy loola? Mooy royuñu sëñ Tuubaa, topp ñu njàngaleem, topp ñu njàngaleem ak njabootam. Ñu ci ëpp ci noonu day mel ne jëmm yi ñoo fi dëkk, waaye xol yi dëkkunu fi. Ndax alal ji moo ñu fi andi, ndax taaxe gi moo ñu fi andi, am ndax sëñ Tuubaa ñu fi andi? Su fekkee sëñ Tuubaa ñu fi andi, danoo war a niñ gàddaayee dëkki maam ya, gàddaay lépp, noonu lañ war a wane ginnaaw lépp lu dul noona, te jéem a xool sëriñ bi lim bëgg ci nun nu nekk ci, te xam ne lu war ci nun fàggu na ko. Ndax dëkk bii di Touba, rawatina fii ci Madiana, liñ fi wax lépp, kuñ ne sëñ Souhaïbou moo sañcoon dëkk bii, moom mi nga xam ne gis na góor ak jigéen taxaw ci benn garab mu gorlu garab googa, ndax dëkk Madiana googu sëñ Souhaïbou moomoon ko, moom lañ nekk nii tey. Ñu fiy wax ne fi la ñuy jaayee sàngara, fi la ñuy agressé, fi la ñuy defee yu baree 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 bare. Kon buñ nax suñ bopp, buñ wor suñ bopp. Sëriñ bi nee na nanu jaral kenn ku ne tàmbalee ko ci sa bopp. Ni nga xamee ne ku xëy ku ne am nga yitte, faaw nga joxe dépasse. Kenn ku ne war ngaa fexe ba am yitte saa boo xëyee dajale sa njaboot, digal leen, tere leen, def nga la nga war a def, waaye di leen jéem a jaarale ci yoon. Te loolu dara jiituwu ca teg leen ci yoonu jàng diine ak yaru ca. Ya yoonu jàng diine ak yaru ca. Sëriñ bi nee na nañ bàyyiwaat xel loolu. Ñi nga xam ne ay chef de village lañ, ñu bàyyi xel ne seen liñ jiite ci dëkk bii doonul ne dagg ay kër képp la ak joxe ko ak saytu loola, waaye bokk na ci mooy ki ngay jox kër nga xam mooy kan ak lu ko tax di jóg ak di ko saytu fu mu toll te bañ koo bàyyeeti. Soo gisee loo xam ne du noona te nga tële ca, nga jàllale ko ca kala teg foofa, wala nga jàllale ko ca ñam la booleel ñu war a lijjanti loola. Kon loolu sëñ bi nee na it ñu bàyyi ko xel. Yëg na ne bari na lu fi am. Bu yàggutoo fii am na sëriñ daara boo xam ne dañ ko fee kar, dóor ko ba damm ko, nangu alalam. Fii ci tali bii rek bari na ñoo xam ne dañ leen fii kar, di leen bundu xataal, di nangu seeni alal. Am na fi ñoo xam ne dañuy jaay li ñuy tere, te mbokk yi fi jaar leeral nañ ko. Am na fi ñoo xam ne dañuy jëfandikoo li ñuy tere, te mbokk yi fi jaar leeral nañ ko. Loolu lépp nag sëriñ bi nee na nañu jaral suñu bakkan, waaye néewul kenn nag koo gis muy def lu dul noonu nga dóor ko. Bil xikma la wax, wal mawxisatil xasana wa mawxisatil xasana, mooy koo gis muy def lu dul noona nga wax ak moom ci njëkk, laabiire ko. Su fekkente ne dégg na loola baax na, su fekkente ne déggu ko nag yow na la jaral ba àggale ko fa mu war a àgg. Waaye ñi nga xam ne ñoo yor luy nuru wàllu yoon it, sëriñ bi nee na mi ngi leen di soññi ni muy soññee taalibe yi, ndax jàpp na ne ñoom it dañ fee nekk ngir liggéeyal sëñ Tuubaa. Kon dafa bokk ci njàmbat yi ñu bëri ñuy jàmbat, dañuy wax ne danañ gis lu leen naqari ñu àggale ko ca yoon, waaye lañ bëgg la ca yoon waroon a def dañuy gis ne day des ba mujj ñi jubadi dañuy far di làqutoo yoon, di wax ne nun kat dañ faa am nangam wala dañ faa am nangam, wala buñ leen defalee nangam ak nangam duñ ñu teg ci yoon. Sëriñ bi nee na kon yéen ñi nekk ci wàllu yoon te teew fi nii doon kilifa yi ña nga xam ne yéen a leen jiite, jàpp na ne kon am na loo xam ne bu cay am da ngeen koo yëgul. Kon nag nee na mi ngi leen koy fàttali te bëgg ngeen ànd ak moom ci liggéey bi, dimbale ko ci ba képp koo xamee ne jàppati nañ ko ci jubadi ba mu agsi foofa, na ngeen def ci moom li yoon santaane ci moom. Rawatina nag Dëppale ko ni ko dëkk bi bëgge. Ndax kuy naan sàngara ñu jàpp ko ci dëkk bi, wala mu di ko jaay ñu jàpp ko, lu ci ëpp dañuy wax ne buñ leen yóbboo ca yoon, xëy na diggante su gàtt wala deesu leen téye sax. Am na ko fi nettali léegi wax ne am na ci koo xam ne dafa wax ne damaa fayul rek moo tax ñu téye ma, waaye bu ma fayoon kenn du ma téye. Kon nag nee na loolu it ngeen yëg ko, xam ne am na ci ñooñ li leen tax a tàyyeel ci yóbbu ci yoon bay jéem a fajal seen bopp, mooy dañoo jàpp ne yoon lu ci ëpp dootul defati liggéeyam. Te loola nag gis nañ ko, nee na gisati ko, gisati ko. Kon gannaaw yéen a yilif ñëpp ci wàllu googu, bu ngeen bëggee nit ñi di bañ a fajal seen bopp, ngeen dimbale leen ci di leen fajal seeni naqar, ndax tooñ dafa metti ci xol, rawatina sa moroomu mbindeef def la ko, sa moroomu mbindeef dox seen diggante te attewul la nga xam ne mooy tax nga jot sa àq. Kon sëriñ bi nee na yéen itam mi ngi leen di sàkku ci yoo loolu ngeen dimbalewaat ko ci bu baax a baax. Yéen mbokki jigéen ñi itam naka noonu, sëriñ bi nee na ngeen bàyyiwaat xel dëkk bi ci colko gi, ci melokaan wi, ci njaboot yi, te xam ne adduna sax lu bon dafee xajatul. Adduna lu bon dafee xajatul, rawatina fii ñu nekk ñuy Tuubaa. Nañu xam ne lislaam fii lañ ko war a gën a sàmme. Nit ki nag fam yaakaar a mucce, bu fa yàqoo dootul defaroo fenn. Sëñ Tuubaa daana wax ne Tuubaa ku fa defaroo dootoo yàqu, waaye ku fa yàqoo dootoo defaru. Mas naa am ku ko nuyu, sëriñ bi ne ko foo jóge, mu ne ko Tuubaa. Sëñ bi ne ko jóge nga fu ko mat. Daa ne ko sama dëkk boobee di Tuubaa, bennum ngëb ca suuf sa moo gën ca yéen wurus. Ne ko da ngeen dem ba jëmmi jamono ku fa bëgg a samp, ku fa bëgg a def ab néeg, la nga cay def ci alal ba def ko fa, boo ko defoon ci wurus di nga ci am lu bari. Ne ko buñ àggee ci àdduna sépp mel ne ak daay, Tuubaa day mel ne ab dër bu ànd ak i poyteef ci biir daay gi. Loolu nag nun ñëpp yëg nañ ko. Kon nun ñi dëkke Tuubaa nañ jéem a mat sëñ Tuubaa ay dëkkandoo. Buñ ko matee ay dëkkandoo te jéem a dox ci njàngaleem, lii ñuy wax takk der yi ak wàllu yoon dañ leen di noppal. Ndax nun waruñoo jéem a sàmmonteeg yoon, dañoo war a jéem a sàmmonteeg sëñ Tuubaa. Buñ sàmmonteeg sëñ Tuubaa, ñoom ñi duñ gis ku ñuy jubbanti, duñ gis ku ñuy teg ci yoon, ndax dañuy fekk ñëpp defaru. Ndax gën gi defaru ci sëñ Tuubaa la nekk. Gën gi defaru ci sëñ Tuubaa la nekk. Mag ñi sëñ Tuubaa yaroon, yoon dawut am lanteeg ñoom mukk, lu dul xanaa bëgg leen a tere seen diine, te booba daa am ñu yilifoon réew mi. Waaye dañ daa wàccoog yoon, mel nañ war a mel, duñ tooñ, duñ fayu ak tooñ, kenn du leen gis ci lu bon. Kon nag sëñ bi nee nañ góorgóorluwaat bu baax, yéen ndaw ñi itam naka noonu. Ngeen xam ne sëñ Tuubaa dafa fonk ndaw ñi lool, ba ci ay téereem yu ci bari da koo jagleel ndaw ñi. Kon nañ góorgóorluwaat te yittewoo ak jub, te jéem a mel melokaanu murit ci sunuy colka, ci sunuy melokaani jëmm, ci sunu lépp. Waaye nekk ci biir dëkk bi, am na ñoo xam ne duñ déglu xasida, duñ ko jàng, duñ déglu alxuraan, duñ ko jàng, duñ digle lu baax, duñ tere lu bon, te ne sëñ Tuubaa lañ dëkkal. Kenn ku ne war ngaa laaj sëñ Tuubaa ana loo ko defal ci dëkkam bi ba nga fi dëkkeek léegi, ndax mat naa sëñ Tuubaa ab dëkkandoo? Noo koy xamee? Da ngay xool bi nga saa boo xëyee lan mooy sa yitte, sa colka, nga xool ne ndax bu sëñ Tuubaa ñëwoon du ma soppi. Boo gisee ne bu sëñ Tuubaa ñëwoon doo soppi, jàppal ne doo dëkkandoob sëñ Tuubaa. Boo gisee ne bu sëñ Tuubaa ñëwoon nga soppi li nga sol, doo dëkkandoob sëñ Tuubaa. Bu la leeree ne suñ noddee doo julli ji, doo def ndigal yi, doo bàyyi tere yi, da ngaa dëkk Tuubaa waaye dëkkoog Sëriñ Tuubaa. Kon nañ jéem a doon dëkkandoo sëñ Tuubaa, moo tax ñuy yëg sëñ Tuubaa ci dëkk bi. Te dëkk buñ ne fa la sëñ Tuubaa dëkk day nit, fa la sëñ Tuubaa tànnal boppam. Ba nga xamee ne dogalu boroomam agsi na, ba Cheikh Mamadou Moustapha agsi, fekk na sëñ Tuubaa waxoon ko ne ko Modou Moustapha, boo ma fekkee ci barab ba am looy jort ci man ba ma jort la ci, bu boobaa Tuubaa la. Tuubaa la sëñ Tuubaa tànn ngir dëkk fee ak boroomam. Kon ku fiy dëkk na nga dëkk ak moom ci ndigal yi tey wattandi ko tere yi. Sëriñ bi loolu rek lay digle, di ñaan ñu góorgóorlu nun taalibe yi te dox ci pas-pas, dox ci pas-pas. Ñi nekk ñi nekkul ci yoon ñu jéem leen a laabiire, jubbanti leen. Suñ ko nanguwul, ñi nga xam ne ñoo yor wàllu yoon ñu àggale leen ko ci ñoom. Yéen ñi war yor wàllu yoon it, sëriñ bi nee na bari na lool lu fi am ci ay jafe-jafe, waaye bëgg na ngeen dimbale ko ci. Ca jafe-jafe yooyee ñami dal ci seen kaw, ñu ci bari dañuy wax ne danañ ko àggale ci yoon, waaye lañ ca bëggoon du ca am. Kon nag ñi ngi sàkku bu baax ngeen gën a taxawaat ci dëkk bi, taxawaat nit ñi itam, ndax bu dul loolu Nit ñi ak jafe-jafe dana am ci seen biir, te bu boobaa lool dana metti lool ci dëkk bi, te lu ci ëpp ci seen kaw lay dellusiwaat. Kon nag loolu lay wax ak waa yoon ñi nga xam ne wàllu googu lañ yor. Waaye ñun ñi nga xam ne nag sëñ Touba lañ yaakaar moo tax ñu dëkk fi moom, sëriñ bi nee na nañ fi dëkke pas-pas, nañ fi dëkke pas-pas, nañ fi dëkke ngor, nañ fi dëkke diine, nañ fi dëkke jaamu Yàlla, nañ fi dëkke topp Sëriñ Touba. Kenn ku ne ngay toog ak sa njaboot di leen waar, di waxtaan ak ñoom. Am na ñoo xam ne mësuñoo toog ak seen njaboot di leen waar ci luy yokk seen diine wala luy tax ñu mën a dëkk ci dëkk bi, waaye luy tax ñu mën a am alal rek. Dëkk bi du dëkk wutukaayu alal kese, waaye dëkk wutukaayu ay leer la. Ku fi amut ay leer nag na nga xam ne perte nga. Te li ma doon wax léegi rek, Sëñ Tuubaa nee na woon ku fi yàqoo dootoo defaru, te ku fi dëkk yëg nga xéewalu Sëñ Tuubaa. Ndax Sëñ Tuubaa da daa wax ne Tuubaa daa raglu ba mel ne gaynde ak ñalloor, waaye nee na boo ko ñeme ñemeloo ba jàpp ca nopp ba, du la def dara, du bàyyi kenn def la dara, te dana la defal dara ba ngay def la dara. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.